Man Alquraan may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen. Ku ma jàpp bu wér doo ma sareer, ndax maa dig dëgg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñaanal leen jàmm, waaye di jiital ci nuyoo bi ziyaar bi xalifa général kullu murid, may sëriñ Cheikh sëriñ Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu bëgg a naal liggéeyal ko maamam ju tedd ja Cheikhul Khadim, suñu borom defal ko foo ko njortam ci barkeb sëriñ bi. Waaye mbokk yi tamit, ñu ñëwaat ak yéen ci fii ci Afia TV ci seen émission Keppaaru Daara. Tey nag ñu ñëwaat fii Daaru Marnaan, fii ci daara sëriñ Mara Ndiaye, muy koo xam ne xam-xamam màcc la ci wàllum jàng ak jàngale. Ñu ñëw ak moom, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy rabitatul quraani madaris, rabitatul madaris quraani bi ak lenn ci ay jafe-jafe daara. Bu ko defee nag, njëkk ñuy dugg ci waxtaan wi rek, damay jox sëriñ Cheikh Fall, bu ko defee mu maam Cheikh Fall, bu ko defee mu daal ñuy jàngal lenn ci ay ayat alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ko ndax ci lañuy yëngu, ci waar wi lañ nekk. Kon di ñaanal di ko ñaanal ko dëgëral. Waaye mbokk yi, ci pencum Baye Wade, ci daaray Sëriñ Mara Ndiaye, fa seene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy rabitatul quraan, rabitatul madarisil quraan yi fi Sénégal. Xam naa ne tur yi moom faaw gaa yi jàngalaat ma ko rek. Ok, bu ko defee nag, bu ko defee njëkk may dugg ci waxtaan bi rek, damay daal di bàyyi sëñ Mara, bu ko defee ma daal di nuyoo mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen bi nga xam ne moo di Afia TV, mbokki téléspectateur et téléspectatrices yi. Sëñ Mara Ndiaye, bu ko defee nga bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على من أنزل عليه الكتاب هدى ورحمة وبشرى للمؤمنين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëñ Mouhamad, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bii di Afia TV. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen bal àq, di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey. Incha allahu ñu fas yéene nag taatan seeni laaj, incha allahu lu ñu ci mën a tontu.
Bëggoon naa xam kan mooy sëñ Mara ak kañ la tàmbalee ak ban jamono ci la sos daara ji. Bu ko defee ñu doon continuer ci waxtaan.
Waaw kay, imam Mara Ndiaye doomi daara la joo xam ne mu ngi gane jamono atum 1972 ci dëkk bu ñuy wax ci ginnaaw Bambey, boo diggante Bambey ak Lambaay la, ci commune bu ñuy wax Ngogam.
Ngogam.
Waaw, commune Ngogam, nekk département Bambey. Foofu la jàngee alxuraan njàng mu jëkk. Waajuram wu góor wu ñuy tuddee sëñ Ibra Seen jàngal alxuraan ba mu am ci lu mu ci am.
Wayjur wa nag Yàlla dogal mu bàyyi ko fi. Bi mu fi bàyyi ko it, ma continuer ñëw Touba. Bi ma ñëwee Touba, wéyal fi sama njàng lu aju ci wàllu xam-xam ak alxuraan. Yàlla dogal na it def naa fi, jot naa fi génn dem Mauritanie ci génn boo xam ne taxu ko yàgg noonu ndax ay jafe-jafe, waaye la ma taxanu yóbbu rek mooy bokkoon na ci doon gëstu xam-xam, donte yàgguma fa, waaye loolu ci jàng ak jàngale daal laa mas di nekk, donte am na yeneen métiers yoo xam ne jaaroon na ci, waaye yooyu xañ na taxu ñoo jóg.
Waaye sa hadaf dëgg-dëgg mooy jàngale.
Waaw, sama hadaf daal, sama métier dëgg-dëgg mooy jàngale. Daara ji nag maa ngi ko sos, bu dee fii ñu ne nii, maa ngi ko sos 10 octobre ci atum 2000.
2000.
Waaw, le 10 octobre ci atum 2000 laa fi ñëw. Fekk nag lu jiital doon naa jàngale, ndax am na yeneen daara yu ma jaaran fu mel ni daaraay njaji ci Daaru Salaam. Fekk na jàngale naa fa 4 at. Lu jiitu may ñëw fii, nekk naa Daaru Mannaan, yoroon naa fa daara joo xam ne man maa ko jiite woon. Donc yàgg naa ci jàngale. Sama lépp jàngale la. Waaw.
Kon daal ba nga si léegi war naa mën ak 20 at.
Waaw, bi ma tàmbalee jàngale alxuraan la léegi day 20 at yi moom topp na. Am na nag Yàlla dog, Yàlla dimbali na ma, suturaal na ma nag. Am na ñu bari ñoo xam ne génn nañ ci man mokkal alxuraan. Am na ñoo sax fi ñu toll ni ñu ngi yor seen daara di jàngale. Am na ci ñooy ñu ngi yëngu ci yeneen métier. Loolu nag ñu ngi koy sant suñu Borom subhanahu wa taala. Ok.
Ngeen laaj ci wàllum
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Mouhamed, laaj boobu danañ ci sawar tontu ci, waaye balaa dara danañu xamle ne rabita bi am na ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo nekk ca bopp ba, ci lu bari ci lu ñuy wax ñoom ñoo koy waxe. Kon nag dafay mel ni waxuma ci seen kàddu, waaye damay wax en tant que membre boo xam ne dafa bokk ci rabita bi te am lum ci xam, ñu di ko laaj ci loolu mu di ci wax. Waaw, membre laa boo xam ne ci rabita bi, te it membre active la nag.
Active.
Moo tax ma man cee wax. Donc laaj boobu nga laaj muy lan mooy sababu rabita bi, lan mooy cosaan rabita bi madaris quraniya, benn mbooloo la moo xam ne li leen tax a jóg, maanaam ñoom ñëpp ay sëriñ daara lañ. Mbooleem ay membre am ay nit lañ yoo xam ne dañuy xëy di yor ay donga, di leen jàngal xam-xam, di leen jàngal alxuraan. Alxuraan nag mooy base bi. Li waral cosaam nag mu ngi sosu ci bisub alxemes, ci 6 fan ci weeru rajab atum 1421 ci gàddaay gi, dëppoog 5 fan le 5 octobre 2000, ci atum 2000 ci at yi judd yonent Yàlla Isa. Kon jot naa def ay at. Mi ngi soso ci ndigalul Serigne Salih Mbacké radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi. La sababan coskale it mooy niñ ko xamee, niñ ko baaxoo xamee, daara léeg-léeg mu jéggi ay pakk ki jafe-jafe yoo xamante ni bii fu ne lay mën di bàyyi ko, waaye léeg-léeg muy bàyyi ko ci ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi ak yenn association yi nga xam ne dañuy ànd ak ñoom ci yenn liggéey. Loolu moo juróom ñu jàppan menn mbokk ku ñu doon tuddee sëñ Assane Ndiaye. Waaw, ko jàppee àtte woon ko, tëj ko. Bañ ko tëjee nag ca jamono yooyu, lenn ci sëñ daara yi, boobu rabita bi sosoogut, lenn ci sëñ daara yi àndandoo dem ca sëriñ Saalix, ndax moom diirub lim toog fi lépp dafa waxan ne man kenn laa ci yéen, ni ko xalifa yëpp di def. Léegi nag buñ amaan ak jaaxle dañuy dem ci moom. Bañ demee ci moom ànd ak mbooloo ma xawoon nañ takku. Bañ demee ñu gis ko, toog waxtaan ak moom, mu wax lam ca la nga xam ne dana ko ca dox ci jamonoy Abdoulaye Wade la. Bañ ñu ca jógee nag, ñu xool ne mbooloo ma kat na mu takkoo ak pëstéef ba, ñu ne lii daal waruñoo jóge fii rek mu tasaaroo noonu ñu dem, amul lenn lu mu jur. Ñu ne kon léegi dañ fi sos menn mbooloo. Biñ ko gaaralee sëñ bi, sëñ bi daal di cay bég lool. Foofa la rabita soso. Ba mu fa sosoo it, daanaka daara yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci réew mi te nekkan daaraay cosaan yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir rabita bi, bal sax ñoo ko jiite. Tàmbulee ci Faas, sëñ Abdou Aziz Touré bu Faas.
Kon mënees naa dégg ne maam rabita bi nekkul ne biir Tuubaa rek la yem.
Déedéet, déet, ndax da ngaa dégg ñu wax rabitatul madarisil quraaniya fii Sénégal. Donc Sénégal gépp la, foo dem ci biir Sénégal.
Am nañ fa ay sous section ak i section. Léegi pour wan la ne ñi gën a am solo ci daaraay réew mi, ñoom ñu ngi ci biir rabita bi. Sëñ Abdou Aziz Touré bu Faas mu ngi ci, sëriñ Bas moom sëñ Habib mu ngi ci, moom mooy njiitu. Sëñ Bas moom sëñ Fallu moom it moom lañ ca tofal. Sëriñ Bas Dieng bu daaru bu Njaareem mi ngi ci. Sëriñ Maxtaar Naar Lo bu Kokki mi ngi ci, ak yeneen ñi nga xamante ni pour wa maanaam ñooñu daal ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy bopp rabita bi. Léegi nag dañu am ay section ak i sous section. Section bu ci ne dafay ëmb ay sous section. Moom la moom ngay dégg ñuy wax faron ak xaliya. Bu dee ci Touba, faron Touba rek mën naa ne luy tolloog wax ak yow nii, luy tolloog juróom ñaar ma 35 xalaaya, maanaam ëmb na 35 sous section yoo xam ne yu officiel la déjà. Ginnaaw bi it ci jamono yi rek, weer yi, am na yeneen ñoo xam ne dugg nañ. Jàpp naa ne dina war a mat 10 wala lu ko jege, yoo xam ne yu bees lañ, xalaaya yu bees yoo xam ne ñàkk jot gi ak jamono ji ni mu tëddee moo tax enregistré guñ, officialisé seenu bokk ci rabita bi. Waaye bokk nañ, mais officiellement defaguñ ko ci kayit yi. Donc mën naa ne lu tolloog 40 xalaaya, te xalaaya yi benn xale bu ci léeg-léeg moom, bu dee man ci xale bi ma féete muy Bustaanul Arifin, fi may wax ak yow nii, lu tolloog 36 daara la boot. Te am na ci xalaaya yoo xam ne ñoo ëpp, ñoo ñu ëpp ay daara, ndax am na ñoo xam ne boot nañ lu mat 50, am ñu ba boot lu mat 40. Pour wane ne rabita bi lu am solo la, waaye fii ci Touba nag la ëppee doole, ndax même siège social am mi ngi Touba. Su ko defee ci kaw loolu, daara yi nga xam ne recensement bi ñu mujjoon def rek ci Touba ci at yi ginnaaw bi ñu recensé, toll na ci 1500 daara yoo xamante ni boot nañ ci rabita bi. 1500 daara yoo xamante ni nga xam ne loolu la mu ëmb ci ay donga daanaka dana mat 10,000 donga wala lu ko jege. Booba ba léegi nag ñu ngi ciy dox. Fii nga xam ne mooy Touba, ki nga xam ne mooy raisu fara, mooy président section bi, mooy Serigne Khady Diakhaté. Jàpp naa ne turam moom fu ñu ko tuddee ñëpp danañ ko xam, du ganiyun ani taarif, jërul présenté. Ci tolluwaay bi daal, ci kañ la sosoo, nu mu sosoo.
Jërëjëf sëñ Mara ci leeral yu am solo yooyu. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, yaakaar naa ne wax na ne ba mu sancee daara ji léegi 2000 la ko sancoon, te fi mu toll ñu ngi ci 2020. Kon yaakaar na boo léegi 20 at yi mat na. Wax na tamit am na ci ñenn ñoo xam ne jaar nañ ci ay loxoom, ñenn ñi ngi doon ay sëriñ daara, ñenn ñi ngi yëngu ci yeneen, ñi ngi yëngu ci yeneen. Ñi ngi ñaan suñ borom lañ nekk, suñ borom barkeel ko ci barke alquran al karim. Waaye suñ Mara, bu ko defee dañuy daal di continuer ci rabita boobu ñu nekkoon, ndax rabita bi mu daf maa soxal te mel na ne soxal na gaa yu bare bare bare. Li ma ci bëgg a xam mooy rabita bi, maanaam lan moo ko tax a jóg, lan moo tax a jóg rabita bi?
Waaw, li ko tax a jóg bokk na ci suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ne: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla balaa muy changer aw nit ci jóge ci benn étape boo xamante ne bi bu naqari la jëm ci étape bu neex, loolu ñoom ñooy jéem a jox jóg dox ngir loola am suñ borom fekk leen ngir jëmmal loolu nag ak dëggal ko. Moo tax rabita bi sosu. Bokk na ci lii ay objectif am yi nga xam ne mooy principal objectif yi, mooy sàmm daara, aar sëriñ daara, ba donga daara bi mën a jàng alxuraan yi ñi ko Yàlla wërsëgale ba ñu mokkal ko, mu mën a tuxoo ci seeni dënn dem ci dënni doomi jullit yi. Loolu nag faw ñu def ko ci ak kaaraange goo xam ne dafay nekk am nu fikri yi, mooy maanaam dafay am sécurité morale, dafay am nu maanaam sécurité boo xam ne sécurité physique la. Ba noppi yooyu yëpp ngir mu am, faaw nag mu am ab doxalin ak benn organisation boo xamante ne bi mooy am. Parce que bu njëkk dañ daan tooñ daara, xañ ko ay àqam, donte loolu mi ngi continué ba léegi waaye wàññiku na. Xañ ko ay àqam, wëlbatiku su daara jooyee ñu ne ko yow da nga organisé wu, yow ku la bëgg a dimbali du xam fu muy jaar. Loolu taxoon na Ñu ne kon il fallait que ñu jéem a def benn organisation boo xam ne woowu lay dakk na. Te fii may waxee ni lay woowu dakk na. Ndax su fekkee ne tey am na lenn loo bëggan daara yi, maanaam comme li ma la wax nii, junniy daara ak nangam yi, loo xam ne bëgg nga ñu dégg ko tey léegi nii fii balaa une heure, ñoom ñëpp mën nañ koo dégg. Ñoom ñëpp mën nañ koo dégg, mu àgg ci ñoom ca nam war a àggee ci ñoom, te loolu organisation moo ko maye. Kon aar sëñ daara bi ba violence bi ñu doon teg ci moom, ci loo xam ne dañ ko doon tooñ, su lépp dañu tit mu wàññi ko, wala su même su dañu tit, saa bu dalee ci koom dana gis ñoo xam ne danañ jóg taxaw mën koo défendre. Ndax réew mi ni mu bindoo, organisation yu bari dañuy am ku leen di défendre, dañuy am avocat bu leen di défendre, dañuy am ay yu baree bari yoo xamante ne bii su dara dalee seen ko ñoo leen defar. Daara nag léeg-léeg loolu da koy jafe, ndax la koy waral mooy daara mbiru ruuxaaniya la. Waaw, ruuxaaniya la, maanaam mbiru Yàlla la. Te mbiru Yàlla léeg-léeg ñu baree bari dañ koy moytandiku ngir ni mu bindoo. Su boobaa nag kon li ci des mooy moom daara ci boppam mooy taxaw défendre boppam, aar boppam, sàmm boppam. Loolu bokk na ci li tax rabita bi sosu. Bokk na ci li tax rabita bi sosu, fexe am njàng alquran qualité, njàng mu am qualité. Ndax alquran Yàlla dafa wax ne inna anzalnahu quranan arabiyan. Man Yàlla maa wàcce alquran, mais dama ko wàcce muy arab. Te arab am na ay xawaid, am na ay règle. Alquran am ay xiraat, am ay riwaayaat yu baree bari, am ay ahkaam. Te gis nañ ni bu njëkk njàng mi lu ci baree baree bari yooyu daawuñu sàmmonteeg moom. Du caageen ne dañ koo sàggane.
Njàngum cosaan ma nga bëgg.
Voilà, njàngum cosaan ma. Léegi nag ngir fexe ba méngale xale bi jàng, nga xam ne bu jógeen fii dem ba Arabie Saoudite wala Misra wala fu mu fi man dem te fekk ci daara yi la jànge, su eggee bu fa jàngee kenn du ko duñ ko corriger, duñ ko saboter. C'est parce que fekk na alquran ja muy jàng ak ja ñooñay jàng moom. Te loolu ay résultats yu bari feeñ na ci. Gis nañ fii ay xale yu bari yoo xam ne jël nañ coupe du monde boo xamante ne ay naar lañ fa tasee leen ak yeneen kii. Te loolu rabita bi liggéeyam feeñ na ci bu baax a baax a baax a baax. Donc jox njàng mi qualité, aar sëriñ daara bi, wàññi jafe-jafe yi donga daara bi doon dund, moo xam jafe-jafe ñi lekk la, moo xam jafe-jafe ñu solu la, moo xam jafe-jafe ñu tëdd la, wér-gi-yaram, yooyu yëpp fi ñu toll nii dox nañ ci jéego yu mag a mag a mag a mag a mag. Kon donte eggaguñ dëgg-dëgg fi ñu bëgg, donte eggaguñ dëgg-dëgg fi ñu bëgg, waaye dëgg-dëgg li doonan objectif bi daal mooy loolu. Daa benn la sëriñ daara yi, kenn ku ci ne la nga yëg sa morom di ko yëg, sëñ daara yëpp bokk am jàmm, mën a jàngale, te njàngale muy jàng am nekk njàngale mu am qualité, ba noppi ku leen tooñ ñu mën a taxaw défendre sa seen bopp. Te loolu yaakaar ne at yi weesu yëpp lu ci bari feeñ na ci, rawatina koo xam ne yaa ngi topp xibaar yi xew ci réew mi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mara, dégg ngeen ko comme leeral yu am solo yi. Waaye sëñ Mara, xamaa damay taxawaat foofu rek, ndax maanaam rabita bi, ndax ñoom maanaam suñu bëggee def dara, ndax ñoom ñoo jël en charge def ko wala loxo état da ciy dugg?
Waaw, diirub ñu tàmbuleeg tey nag mu lenn loo xam ne état dugal na ko jëmale ko ci suñu ay projet. Lépp loo xam ne ñun ñoo ko bëgg a taxawal, ñun ñooy su jël suñuy moyen ni bopp, ànd ak ñi nga xam ne alxuraan ñor na leen, moo xam ay kilifa diine lañ, moo xam ay association lañ yoo xam ne ay association islamique lañ yoo xam ne ñoom bëgg nañoo liggéeyal alxuraan, ak yeneen bailleur de fonds yi nga xamante ne bii ñoom it ay nit lañ yoo xam ne alxuraan ñor na leen. Lépp lu ñuy liggéey ñooñu lañ koy àndal. Waaye état moom la ëpp ci li muy def ak ñun moom mooy léeg-léeg mu fexe ba njàmmaarloo ak moom ci tribunal wala nangam ak nangam. Loolu daal moo xam naa ni bari na lool lu ñuy seq ci fànn yooyu.
Jafe-jafe.
Waaye lu jëm ci ndimbal moom, loo xam ne luñ mën a teg loxo la moom, lenn loo xam ne seq nañ ko ci ak état, loolu amul. Ndax rabita bi ba muy sosu dañ ci boole ci règlement intérieur, da cee bokk ne maanaam kuréel la boo xam ne du yëngu ci politique.
Yëngu ci politique.
Du yëngu ci politique. Terewul nag ku yëngu ci politique mu ñëw dugg ci. Bu la neexee yow nga nekk benn politicien, waaye bëgg nga adhéré ci rabita bi, du la ko aaye. Waaye jëmmi xarakaatu rabita muy yi nga xamee ne mooy ay yëngutoom yëpp yëpp moom politique, dañ ci génn politique.
Ah, waaye est-ce que yaakaar ne ko ne jamono bi ñu toll nii nag laaj na ko nag fi mu toll nii, ndax nga yaakaar ne tolluñ benn jamono boo xam ne aajowul maanaam koo xam ne day nekk maanaam ab présenté boo xam ne day nekk koo xam ne ci rabita bi lay nekk, nga xam ne bu rabita bi wala bu waa daara amee jafe-jafe moom mooy mën a taxaw kaas loolu ngir maanaam jafe-jafe yi wàññi ko?
Ah kay, loolu toll nañ ci bu wér a wér. Waaye nag, waaye lu mu mën di doon, Caabee ko tëjën, caabee koy tijji.
Caabee koy tijji.
Suñ demee ba gis ne loolu lu nécessaire, maanaam lu mënta ñàkk la, su booba xañ na kilifa yi dinañ ci waxtaan, xool ba xam nu ñuy tërale. Waaye boo gisee ñu dàqan ci politique, mooy système bi nga xam ne moo am, système actuel bi moo baaxul ci daara, baaxul ci nit koo xam ne nit ku bëgg a dund diine la. Système bi nga xam ne ci la ñuy politique moom ci boppam moo baaxut, moo tax ñu dàqan ko ci. Mais suñ demee ba gis ne jaadu na, jot na ñun ñu wàcc ci làng gi ngir jéem a régler système, parce que yaakaar naa loolu rek mooy li nga xam ne moo jëm ngir jéem a corriger système bi ba nga xamante ne li diine war a am ci système politique bi, war ko am ci li nga xam ne noonu la ñuy gouverner, lépp dana ko ma am. Su demee ba aajo ci ñu wàcc ci làng, yaakaar naa ne kilifa yi danañ ci waxtaan te danañ xool ndax it du loo xam ne duñu tëju goo xam dañoo tëju ba lépp dañ koy raddu. Déedéet, demewul noonu. Lépp loo xamante ne bii lu xel nangu la te jamono laaj ko, te du yàq ci li ñuy def dara, muy njàngale alxuraan mi, njàng meeg njàngale mi, du ci yàq dara, te ñu gis ne mu nekk avantage ci daara, booba insha allahu danañ ca tàbbi. Waaye pour l'instant moom loolu moom
Pareegoo leen daal.
Waaw, na waxuma pareeguñ, waaye tàbbeeguñ ci.
Tàbbeegoo leen ci loolu.
Waaw.
Waaye tamit mat nay bàyyi xel ndax Waaw, ndax comme li nga wax léegi da ci am solo, état daanaka sequt ak rabita bu lu dul maanaam woo ca tribunal ba.
Incha allah ñu ngi ci bàyyi xel.
Ndax gis nañ fi ay sëriñ daar yoo xam ne toujours rek dañ leen di woo, di leen fitnaal, di leen sonal, léeg-léeg nga dégg ñu ne jàpp nañ sëriñ daar Waaw, lan ma waral jafe-jafe yooyu di am?
Bari na lool, bari na lool. Waaw, loolu moom day dellu ci cosaanu alquran. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamante ne bii judd na ci Màkka, moo waa Màkka gépp ko bëggan. Dañ koo bëggan mbëggeel goo xam ne bal sax dañ koo deman ba jox ko benn tur boo xam ne kenn ci Màkka amu koon, mooy al amin. Mooy ko xam ne ñëpp ko wóolu, ku am looy dénk dénkaane ko. Donc kon koo xam nga ne kon ba ñu ñëwoon ay jikkoom. Boole ci ñi nga xam ne ñoom la fi nekkal, muy bàyyu taxam yooyu, ku demee ni Abu Lahab ak ku demee ni Abu Talib ak ñooñu noonu, dañoo pare woon pour aar ko ci lépp. Ndax comme moom jirim la, baayam dafa teel a génn àdduna, bal sax ñu bari ci histoire dañoo wax ne moom bi muy gane jamono fekku fi, fekkut baayam ne fi. Looloo tax ñoom ñu amoon mbëggeel ci moom ba aar ko. Waaye lan moo ko booleeg waa Màkka ba ñu génne ko Màkka, ba mu gàddaay dem Madina? Te avant muy dem Madina nekk na ci benn xur woo xamante ne bi def na fa ay weer yoo xamante ne dem da amut lu muy lekk. Lan moo ko waral? Mooy keroog ba mu demee ci daara ji.
Ñoo sampee daara.
Keroog bi mu génnee ci, bi mu demee xaaru Xiira, tase fa ak Jibril, Jibril dal ne ko tam bis ni tey dal nga alxuraan, jëlal alxuraan ji nga dem eggale ko ci sa mbokk yooyu, jàngal leen ko. Keroog la daloo ay noonu yu bees teq. Loolu nag cosaanu alxuraan moo demee noonu. Ca lañ tàmbulee amin jañ ko doon tudde, ñu far tudde ko kazib, kazab, saaxir, tudde ko lu ne, turu ñaaw wu ne ñu tudde ko, jikko ju ñaaw ju ne ñu jox ko ko. Donc loolu it képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci daara, cër boobu da nga ciy am, mënta ñàkk. Yonent bi salaam waxam ne bada ati diinu bada at diinu gariban fa wa sa yaudu gariban fa tuuba lil ghuraba. Diine dafa tàmbale woon ak tumuranke, day delluwaat ba egg ci tumuranke googu. Waaye bu boobaa ku ànd ak moom ci tumuranke ga aji texe nga. Te tumuranke ak diine kenn mënu cee ànd lu dul nii nga samp alxuraan, ndax alxuraan mooy reeni diine. Léegi it ci kaw loolu am na ñoo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonam yooyu daan taxaw bu yonent bi jàng alxuraan, ñu daa wax: laa tasma'u li hada alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Bu leen déglu alxuraan ji buy wax rek coow leen, àndandoo leen yéen ñëpp di coowandoo, bu ko defee di ngeen ko diminuer ba li mu bëgg a jàll du jàll. Loolu ba léegi nii mooy am. Am na ñoo xam ne alxuraan arrangé wu leen, bëgguñu nit ñi dégg ko, bëgguñu mu egg ci xeli nit ñi, bëgguñu mu egg ci xolu nit ñi, bëgguñu nit ñi def ci dara luy tax mu avancé. Ñooñu nag bépp moyen bu ñu am danañ ko utiliser woo ngir gàllankoor alxuraan. Te pour nga gàllankoor alxuraan faaw nga gàllankoor sëriñ daara yi koy jàngale. Li fekk sëñ daara yaa ngi toog di jàngale alxuraan, nit ñi moom bëgg nañ alxuraan bëggu toll ni fekk ñu ngi sëriñ daara buy jàngale dinañ yóbbu seen doom ci daara ji mu jàng, donte du doon ñëpp. Loolu moo tax bépp galgal buñ mën a galgal sëriñ daara, financièrement, moralement, physiquement, danañ ko def ngir lan? Ngir buub sëñ daara jàngaleete wala kuy jàngale sax. Léegi ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñooy taxaw ngir défendre, maanaam ngir fang alxuraan, ñoom ñoo lay wutal ay conditions yoo xam ne dañuy natt conditions yi ba gis ne wii doxin kat ñoom bu ci daara doxee, sëñ daara yi dox ci moom, dana doon seen avantage ëllëg. Loolu ñu xàllal la ko, boo ci nungoo dox am jàmm, boo ci nunguut a dox doo am jàmm. Te kenn ku ne xam na ne yoon yooyu ñuy xàll moom léeg-léeg boo ko toppee ba ca mujj ga da ngay gis ne Du doon lu baax ci daara, du doon lu baax ci alxuraan, du doon lu baax ci jullit yi, te du doon lu baax ci réew mi.
Ku ne xam ne maanaam dafa yàggoon am, rawatina ci jamono bi ñu toll nii. Léegi rabita bi maanaam ban taxawaay la am ci jafe-jafe yooyu? Nga xam ne léeg-léegi maanaam léeg-léegi dégg nga ne comme jamono bi ñu toll nii, bi ñu tolloo ci wàllum bër, nga xam ne xale yi dañoo war a dem seen kër, ñu ne nañ tee xale yi ci daara ji am, ndax maanaam ngir ragal feebar beeg yooyu, maanaam rabita bi ban taxawaay la am ci loolu?
Fi may waxee ak yow nii, rabita bi li mu réglé ci ay problème yoo xam ne dafa nar dal ci sëñ daara, ak réglé ci ay problème yoo xamante ne bii ci jëmmi système mu njànginu alxuraan la fa doon laal, kenn xamul lu mu toll. Fi may wax ne am na sëñ daara yoo xam ne ci at yi ci ginnaaw dañ leen a tuumaal ci lan, ci viol, te Yàlla xam ne defuñu ko. Mais ndekete biñ demee ba ci biir, am na ci ñoo xam ne benn xale bu koo xam ne xale bu jigéen bi doon jànge ci daara ji, dafa am ay mbokkam yu jigéen yoo xam ne ñoom ñoo bëggul mu jàng alxuraan.
Waaw.
Léegi nag yaayam, maanaam baayam ci boppam, moom ne day jàng alxuraan. Mbokkam yu jigéen yooyee nag ñoom ñoo defi pexe ba tuumaal sëñ daara bi, ne ko léegi fexeel ne dafa egg ci sama kaw. Te Yàlla dogal na li suturaal sëñ daara bi, bi ci rabita bi jógee dox ci ay tànk ba xam ne lii moo ko waral, la ko suturaal bokk na ci tëdd waxtu woowu dafa feebar. Bis boobu ñaari soxnaam yépp kenn génnul daara ji, ñu ngi ci biir daara ji. Te teewul gis nga, waaye loolu la ko feeñal mooy taxawaay boo xam ne rabita bi taxaw na ci, ak yeneen sëñ daara yoo xam ne teg nañ leen ay mbir yoo xam ne jaaduwul, rabita baa ca taxaw ba mujjul fa mu war a na egg ci ak gravité eggu fa. Bu dee ci wàllu bër gi nii, bi nga xamante ne bi état bi comme ni mu baaxoo def, bi mbir mi amee jël na ay xaraar, moo ay décision ci lim jàpp ne moom moo ko moom, loolu la war a dimbali, loolu la war a sàmm, loolu la war a fexe mu am amélioration, te mooy éducation publique bi nga xamante ne bi mooy enseignement français bi. Lu mu def, dafa jël ay xaraar ne nañ tëj école yi. Ba mu tëjee école yi, am na ca ñenn ñoo xam ne maanaam lijjanti na leen ay moyens yoo xam ne ñoom danañ mën a jàng, ndax fexe na ba leen jaaralee ci ay internet ak nangam, ñuy jël seen cours di continuer. Daara moom amutoon lool, kenn waxul ci moom dara lu dul tàmbuli daal di jóg nag dugg ci biir réew mi, tàmbali fekk xale yi ci fi ñu nekk, ñu di leen buub di leen yóbbu. Muy mbir moo xam ne boo ko xoolee injustice dëgg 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 ak incompétence moo ci feeñ. Parce que injustice bi mooy nga ñëw fekk sëñ daara boo xam ne mi ngi ci biir daaraam, yor ay xaleem, te yow yaa ngi wax ne restez chez vous, mooy toog leen fi ngeen dëkk bu kenn génn. Moom mi ngi avant yow ngay génn décret confinement, moom mi ngi confiné woon ay dongam ci biir daara ji.
Njëkk loolu.
Du ñu génn lu dul no xam na ci li ñuy génne. Ku ciy génn dana la taxdiidal waxtu yoo xam ne fa ngay dem kat nangam nga fa war a def ci ay minutes, su loola passé mu tàmbalee saytu lu tax. Boobu kooku kon amul temps wu taxawal.
Non, non.
Léegi nga ñëw fekk ko foofu ci daara ji ne ko yow condition yi nga nekkee moo baaxul. Te condition yi mu nekkee ñàkk a baaxam, yow yaa ci waroon jàpp, parce que yow yaay état. Moom dafay fay ay taxe, ma dafay fay ay impôt. Way juru donga bi day fay ay impôt. Mboolem li nga xam ne moom lay utiliser woo ci maanaam produit yi am ci réew mi, fu ci ne bu lu mu ca jënd, maanaam dina am luñ ko ca dagg. Ci TVA boo xam dañ ko cay dagg, moo xam dafa téléphoné, moo xam dafa jënd benn kilo sucre, moo xam dafa jënd benn pot meew, lu ci ne am na luñ ko cay dagg loo xam dañ koy dugal trésor public. Pour lan? Pour moom dañ ko cee war a taxawu ci yenn mbir yi, ci njàngam, ci fajoom, ci sécurité am, ci yu baree baree bare bari. Mais daara bokkagul ci yooyu. Léegi sëñ daara bi fexe ba taxawal moyen ni boppam, fexe ba am as mbaaram, fexe ba am as tabloom, toog fa di jàngale xale yi, ànd ak condition yi li muy metti yëpp ma ngay muñ. Léeg-léeg taw fekk ko fa, léeg-léeg naaj fekk ko fa, léeg-léeg ngelaw fekk ko fa, mu jël loolu lépp en charge. Te yow yaa ci war a na jàpp, ndax doomi réew mi muy jàngal say doomi réew lañ. Te boo demee ci loi bi am na yu bari lu mu wax ne xale bi dafa am droit jàng, waaye nag am na sañ-sañu jàng lu ko neex. Comme dañ ne état laïque lañ nekk, kon nit ki bu tànnee jàng alxuraan, loolu état daf ko caa war a soutenir, daf ko caa war a accompagner, waaye waru ko caa gàllankoor.
Di ko ci fitnaal.
Léegi kon bari Dakar buub nañ leen. Li ci gën a garaaw injustice bi mooy loolu, mooy jéemoo ci donga bi dara, jéemoo ci sëñ daara bi dara, te yow yëpp am na beneen moroomam boo xam ne bu xëyee Lu muy def kër gi xëy sangu dong lay def. Su demee fa muy jàngi dana fekk ñu tegal ko ay banc, dana fekk ñu tegal ko tableau, dana fekk ñu fayal ko ab maître bu koy jàngal. Keneen sax du ko jënd. Keneen sax dañ ko koy jëndal. Bu bëggee bind day dem rek jël keneen bind. Pourtant moo kii ñoo yem ay àq ci réew mi. Ñoom ñëpp ay citoyen lañ, doomu réew mi lañ. Seen waajur nationalité sénégalais la am. Te li ñu fay ci ay TVA ak impôt moom la waajuru kee di fay. Donc injustice a ngoog. Daara muñ loolu parce que moom mooy liggéeyal Yàlla. Incompétence bi mooy lan? Mooy yow nooy ñëwee ci jamono bu toll nii, ñu ne mbasa am. Mbas mi bi mu amee mooy dafay tasaaroo te day wàllaate. Yow nga ñëw fekk benn daara nga buub ñëpp yóbbu. Fi ñu leen confiné woon nga jël leen ne da ngeen di delloo, da ngeen leen di delloo ca dëkk yéen bàyyi koon. Waa est-ce que bi ñuy jóge fii amul feebar bu ñu yóbbaale? Est-ce que bañ demee foofu mënuñu faa fekk feebar? Loolu est-ce que du tasaare feebar? Gis naa ne la gënoon mooy fexe ba sëñ daara bi ñu teg ko ci condition yoo xam ne xale yi duñ génn. Te boo ku génnut doo tasaare feebar. Suñu leen saytoo ba gis ne am na ku ko am ci ñoom, ñu quarantaine leen wala ñu quatorzaine leen, ñu quatorzaine leen ci biir daara ji. Fexe nag ba ñoom dootuñu génn.
Waaw, fexe ba fexe waaye jàpp leen ci dund, jàpp leen ci dund nag.
Mais loolu Loolu amut. Fii may waxee yow ni bërki démb rek waa Ndar. Am na Ndar, am na ci ñoo xam ne ñu ngay ay sëñ daara yoo xam ne ñu ngay mer di soow ndax nee nañ seeni donga dañoo ñëw jël leen ne leen dañ leen di delloo fañ dëkk. Bañ demee Fuuta lañ leen wàccee, te fañ leen wàccee xamuñu fa kenn, dañuy wër di yalwaan. Loolu lu muy nuru? Loolu mooy ñàkk a maandu. Loolu mooy tooñ. Loolu mooy incompétence. Parce que lu toll ni état am na bu yenn décision yi bu koy jël war na nekk lu wóor. Léeg-léeg nga gis am na ci ñoo xam ne bañ leen jëlee pour war na injustice bu mag moo am, ñoo xam dañ leen jël yóbbu leen ci ay centre yoo xam ne la am ca centre ya dafa wuute lool ak li am ci daara. Te la am ca centre ya moom lañ doon bañal xale bi ba tax ñu yóbbu ko daara. Donc loolu mooy lan? Kooku maanaam mënee su ko tudde lu dul moom daal doo xam loo koy mën a tudde. Waaye li nga koy mën a tudde mooy agression morale et agression physique. Moralement agressé nga xale bi ndax yow li ñu doon def ci xelam te mooy yar ko ci yaru diine. Dañ ko daan aaye saaga, dañ ko daan aaye seetaan télévision yeneen film yu bon yi, dañ ko daan aaye Football.
football.
Yenn col yi sax dañ ko koy aay. Yow nga jëlee ko ci daara yi yóbbu ko ci centre ba lañ ko doon aay lépp nga forcé ko ci mu di ko def. Déjà yaa ngi koy agressé moralement. Parce que léeg-léeg sax moom damiram moo koy bañ, mais du am pexe. Du am pexe.
Dañ ko ciy forcé.
Dañ ko ciy forcé. Loolu lépp mbir la moo xam ne xew na ci diggante bi coronavirus bi amee ak léegi.
Diggante état bi.
Diggante, waaw. Donc Diggante état ak sëñ daara.
État bi ak sëñ daara yi.
Donc loolu fii may wax yow ne am na sëñ daara yoo xam ne am nañ ay porte plainte.
Waaw.
Yoo xamante ne bii fan yi ci semaine bii rek.
Waaw.
Mën naa wax seen tur waaye du ko jar.
Du ko jar.
Te li ko waral lépp mooy mbir mi rek. Mbir mi moo tax ñu plainte leen. Loolu nag ba mu amee rabita bi taxaw na ca lam ca war a taxaw. Donc bu ñu jàpp mukk ne rabita bi ab kuréel la boo xam ne dafa sosu noonu rek di nelaw.
Waaw.
Bu ñu jàpp mukk ne rabita bi ab kuréel la boo xam ne ñii ci ñi ne ci bopp bi seen bopp leen tax a jóg wala am dara. Déedéet. Bu doon looloo kenn ku ne ci ñoom am nga benn expérience boo mën a boo xam ne mën nga am na ñoo xam ne guddi woo nañ leen, yee leen, jox leen ci li dig leenub xaalis pour am luñ leen nungul. Luñ leen nungul. Bu ñu leen ko nungulan ba nii ñu ngi war seeni oto di dem, seeni kër yu rafet ñu am ko comme ni ko ñeneen ñi defee. Waaye loolu dafa nekkul ndax ñun dañuy sàmm toujours suñ jotaay ba keroog ak sëñ Saalix Mbàkke.
Ak sa
Mu daal ne man ci laa bokk. Lu ngeen ci yëg na ngeen naa ko yëg, lu ngeen ci ànd, te noonu la ko doxee ba jóge fi. Bi mu fi jógee sëñ Baara radiallahu anhu noona la ca taxawee. Cheikh Sidil Muxtaar noonu la ca taxawee. Sëñ Muntaxa mii nag moom daa mel ni sax moom moo
Moo raw ñëpp, moo raw ñëpp, ñu ñaanal ko mu yàgg
moo yenu kub bi. Yàlla na fi Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko ci barke Sëñ Tuuba.
Jërëjëf sëñ Mara, kon xam naa ne waxtu yi mel na ni dab nañu, xam naa du ñàkk ñu amaat yeneen waxtaan ak yow ndax yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo lool. Mbokk yi maanaam ñi ngi xam ne waxtaan wi neex na waaye waxtu yi moom tubaarkàlla. Bu ko defee daal dañ lay bàyyi sa kàddu yi mujj rek, bu ko defee nga daal di tàggoo mbokk téléspectateur, mbokk yi nga xam ñooy bàyyi xel Afia TV.
Waaw kay, sama kàddu yu mujj de lenn lay doon rek, mooy di xamle ñi nga xamante ne bi ñoo jiite réew mi ak ñi nga xamante ne bi ñooy ay kilifa diine ci réew mi ak ñi nga xamante ne bi ñooy ay kilifa aada ak ñi nga xamante ne bi ñooy ay sénégalais tey way juri xale yi, nañu xam ne amut lenn loo xam ne jox nañ ko seen doom yi wala ñu jox ko waa réew mi wala ñu jox ko seen militant yi wala ñu jox ko seen kuréel yi lu gën a baax, gën a yell ci alxuraan.
Wallaahi.
Aar alxuraan, sàmm ko, jox ko sa doom, jox ko say militant.
Wallaahi.
Loolu day képp koo xam ne def nga ko, yaay raw, yaay gën, yaay gën a mucc ka nga xam ne dafa taxaw di gàllankoor alxuraan wala muy jox leneen ak loolu. Loolu nañ ko bàyyi xel. Nañ bàyyi xel ne daara mi ngi ci li mu war a ne. Sëñ daara bi mi ngi ci biir daara ak i dongaam. Nañu fexe ba daara jooju Ñu jàppale ko ci lu tax mu mën a toog ci biir daara ji. Bu boobaa donga yi du ñu génn, te ku génnut doo tasaare feebar.
Wér na.
La ca tege mooy bu fekkee loolu mënta am, nañ leen bàyyi ñu def lañ daan la bëy daan dundee ba am sikkim, mën na caa wëy ba faatu.
Xëy faatu, wér na.
Ndaxte daara naka jekk nii la mas di dunde ca maanaam 11e siècle ba léegi. Daara ci yii la mas di dund.
Ay jafe-jafe.
Waaye teewul mi ngi doon génn ay résultats yoo xam ne résultats yu palpable ku làmb daj ci.
Suñu borom leen suturaal.
Kon maa ngi jégalu bu baax di leen gërëmaat yéen waa Afia TV, parce que jàpp naa ne man ci biir internet yi yéen rek daanaka la topp topp gu wér. Ñi xañ na léeg-léeg ma yër leen, waaye yéen moom dama leen topp topp gu wér, ndax gis naa seen liggéey, gis naa li nga xamante ne bi moom ngeen di Def insha Allah.
def.
Yal na Yàlla jàpp leen, aar leen, sàmm leen.
Allahumma amiin, barkeb Sëñ Ok, jërëjëf sëñ Mara Ndiaye ci waxtaan bu am solo yooyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, waaye di ko ñaanal bu baax suñu borom gën koo taxaw, gën koo dëgëral, gën a sàmm daara jeg xale yi, ba lépp loo xam ne maanaam njariñ la suñu borom ñoo di ko andil ko, waaye lépp luy lor rek suñu borom dàqal ko, dàqal ko mbooleem sëriñ daara yëpp, te aar leen te sàmm leen. Xam ne ñun waa adduna bi, ñun waa réew mi, suñu kenu dëgg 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 ñu ko téye ci adduna bi mooy sëriñ daara yi. Kon war na leen a joxaat seen wàcce, waaye jox leen seen gëdda, jox leen li Yàlla ci ñoom. Xool la gën a baax ñu leen koy jox, waaye da xool la nga xam ne ab safaan la ñu leen koy wattandikulee. Ñu ngi leen ñaanal bu baax suñu borom gën leen a dëgëral, gën leen a taxaw ci barke Alxuraan karim. Xanaa di gën a bégewaat, di gën a siyaaraat bu baax rek ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Afia TV, di leen wax ne nii rek la ci daara yi, dem ci daara yi di waxtaan ak sëriñ daara yi, di xam lan mooy seen jafe-jafe, waaye di fexe ba xool yenn effort la ñuy jaar ngir mën koo saafara. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm sax dàkk ci barkeb Cheikhul Khadim amul morom, waaye di leen joxaat beneen dig daje rek ci beneen daara ak ci beneen sëriñ daara fii ci Afia TV ci Keppaaru Daara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fuuyu. Salli wa sallim ya rabbi ala sayyidina, moom léppam yiw la. Salli wa sallim ya rabbi ala sayyidina, moom léppam yiw la.